Zarko, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ziare, bàyyi la àdduna ñoo lay seetaan.
Waaw.
Sar, allez-y.
Gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillah, auzu billah, bismillah ina waani yàlla. Ñu ngi sant mbokku taalibe yëpp, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant waa Grand Yoff yëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu kulluhum, di jégalu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi Grand Yoff, xam nga, di ñu leen di déranger, di leen sonal, di sonal seen ay doom, di sonal ñëpp. Ñu ngi masawu ñëpp, di leen xamal ni li waral li lenn rek la, lu ndaw, mooy fexe ba suñu ay raq jël ay tànk yu baax, fexe ba suñu ay raq xam ni seen liggéey ñàkk jëriñu, mun nañ ci teral waajur te duñ ci gaañ lor ma Samba, duñ ci lor ma Demba. Di woo ci jeunesse su Grand Yoff yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp, Grand Yoff zone 7B ñëpp, cité millionnaire, Arafat, gang gi, gaal gi, Léona, zone de captage, Castor, jëppal doole, ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence. Surtout loolu ak jiboo aussi, surtout loolu waa yoon bi, waa jiboo, Bastos, yéen ñëpp, zone 7B ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence. Parce que man boog sama philosophe, xam nga mooy lan? Fexe xeex def le tout ba Grand Yoff dàq ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ëpp sécurité ci àddina bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ñu defaral ñu Grand Yoff dootul inondé, Grand Yoff ñu am lumière, Grand Yoff leer naññi, Grand Yoff ñu pavé ko ba mu leer naññi, ngay dem bay da ngay dox Grand Yoff dootoo fa gis sax nit kuy tuur mbalit biir Grand Yoff. Ñun loolu la ñuy yéene Grand Yoff, loolu la ñuy ñaan pour waa zone 7B de Grand Yoff. Di ci tàllal loxo nag jeunesse bi ñëpp, di ci woo ñëpp nag. Ci loolu nag dañ ci kontaan bu baax a baax, di rebondir ci Dukan Abdoulaye Diaw di Dukan.
Di nga sant.
Santaguma de. Santaguma. Dukan c'est un symbole de Grand Yoff hors pair. Moo tax chaque jour rek pas maanaam du social quoi, parce que moom maanaam social mental la. Social mental. Tu comprends? Donc moom dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fi mu bëgg yóbbu Grand Yoff, yàlla na ko fa yàlla eggal. Di woo jeunesse bi ñëpp ñu ñëw topp ko, jàppale ko ba fu ñu bëgg Grand Yoff egg fa, ñu egg fa incha allahu rabbi. Di nuyu nag, di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe kalpulaar en, mi calminima on no feewi, on jarama, Allah jarama. Ñalande o yawtima le 9 e heddi le 12 inchallah. Ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dew Ibrahima Diongo, Fanaynaɓe, Fuutankoɓe, Koungheul, Wourossogui, Matam, Casamance, Guinée, waa Gambie, surtout waa Gambie, waa Maroc, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di nangu seen ñaan, di sàkku ñaan aussi ci ñoom. Surtout fi ñuy tëjee nag mooy Sénégal, drapeau bi ñu sol, suñu dëkk, suñu fierté, di tàllal loxo Sénégal ñëpp, di masawu aussi ci suñu signature bi passé. Ku ci gis loo xamante ni lu négatif la, ñu ngi lay jéggalu, ñu xam ne xam nga suñu bis lañ doon jaay. Après leneen li ci des na xam nga le 12 la incha allah, di tàllal loxo, di sàkku ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci bés bi, yàlla defal ñu ndam, ñu ñëw féete ko zone 7B. Fi may tëjee ci loolu nag mooy Albarka Kayre. Albarka Kayre nañ la ci gars yi taxaw, parce que ñu ngi koy seetaan te du yoon.
Mu ngi bëgg a yàgg foofu.
Mu ngi bëgg a yàgg foofu. Ak ñoom Jean. Booy bi jour bi ñuy dem caravane bi, ñoom Junior. Ñoom Junior aussi, ñoom Papi. Dafa ñu dara ñu jàppale ñun Grand Yoff. Dama bëgg gars yi xam ni Grand Yoff dëkk fi du crime. Grand Yoff dëkk fi du délit. Grand Yoff dëkkuwaay la. Dëkk du ko dàq. Ñun ay noble lañu. Ñun Grand Yoff ay noble lañu. Donc dañuy woo ñëpp rek ñu gën a seetaan, xoola image bu ñuy génnee ci Grand Yoff. Ñu jéem a wane image boo xamante ne bu rafet la. Parce que ñun loolu la ñu bëgg quoi, dañu bëgg dem ba ñëpp ñeme Grand Yoff, ñëpp di fi dugg. Xam nga, bëgg mën fi faj seen soxla. Boo xoolee suñu stade bii nii nu mu mel, war na mun a dàq nii. Parce que Grand Yoff la nekk, Grand Yoff lu fi nekk war na mun a dàq lii. Fi may tëjee nag mooy monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son PM Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. Je l'ai appelé trois fois parce que ñoom ñett lañu. Am na Bassirou, am na El Malick, am na Sonko. Waaw, ñoom ñëpp nañ ñëw gëstu Grand Yoff. Parce que ñoom Grand Yoff deseelatu leen dara. Comprendre nga, li ñu bëggoon Grand Yoff jox na leen ko. Ñoom ñoo dem ba taxaw. Ousmane Sonko def sortie bi élection yi jàllee. Mu taxaw yëkkati loxo ne Grand Yoff mooy numéro 1.
Waaw, loolu ndam la, loolu ndam la.
Kon loolu ndam la pour Grand Yoff. Ndam loolu nag Waa Grand Yoff ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko mu ñëw ndokkeel waa Grand Yoff.
Mu delloo
Lépp ñuy ndokkeelee nag, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara. Nañu falal ci biir nguur gi ay digne fils de Grand Yoff, ay doomu Grand Yoff yoo xam ne bu ñu leen gisee ñun dinañ xam ne ñii Grand Yoff lañ dëkk.
Macha Allah. Am na solo.
Bu ñu leen gisee dinañ xam ne ñii dañuy représenter Grand Yoff.
Macha Allah.
Loolu nag xam nga ñu ngi ko ciy tàllal loxo, di ko ci ñaan bu baax a baax mu vayal ñu ci loolu.
Jërëjëf Zarko. Aca Boucar.
Def nga sa cri de cœur.
Macha Allah, macha Allah. Muy lan? Waaw Boucar.
Dimanche nag soreetul.
Déedéet.
Keroog gis nga ko face to face bi mu def digganteem ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Yaakaar naa ne laal nga intégrité Gris Bordeaux.
Maa la wax loolu de.
Dégg nga keroog li mu wax. Wax na ba wax ne il va fermer ta grande Falaay yem.
gueule. Waaw. Egg si.
Li mu wax dégg nga ko, Sénégal yëpp dégg na ko, mu mel ne Gris mere na la de.
Mere na ko trop.
Waaw, coow di jib yoon loolu laa yow mooy loolu coow di jib, mais man li may wax rek mooy que ni man sama réponse, hein, sama réponse le 12 à partir de 17 heures. Non, journaliste bu tardé doo am sama réponse.
Ah.
Non, du ma ko tontu.
Combat bu gaaw.
Yee, tontu du forox, tontu du forox de. Dama ne la, xam nga dama leen yàgg wax yéen, lu mu yàgg yàgg, lu mu guddi guddi, sama kër ngeen di njëkkante. Te ku fa yéex bii paa doo am réponse. Dafa leer.
Ñu bëri nag la question qui se pose moom mooy Zarko fan la mën a jaar Gris Bordeaux? Gris Bordeaux certes depuis 10 ans gëj na am ndam, waaye depuis 10 ans kenn maa mënul.
Déedéet.
Waaw, yow Gris Bordeaux xanaa du nit yorul tànk, loxo, nopp ba xet mbaat ba.
Mais day dóore.
Waaw, yow man dama ragal lay dóor.
Day
dóorante. Ma dóorante ba egsi fii nga ma day dóorante.
Alaaji Baara.
Mais bu doon dóorante kay ma bañ a dugg si làmb ji dem fubali, xam naa ne làmb ji daa am dóor. Waaye tamit doo xool, dama la guy matul kër yi, waaye yow kenn ci li nga nekk.
Sa Touba am bés de.
nii Dama ne la kii pataasu mbooro la, bu tàngee day bàyyi.
Boucar, may ma ko.
Yow mooy mu waay.
Aca Boucar. Macha Allah, man moom sama première question Zarko mooy: Zarko, da nga doon wut benn mbir ay years amoo ko woon. Tey suñu borom jox la ko. Muy les VIP. Bëre nga ay combat, mosoo bëre VIP bu mel ni Gris Bordeaux. C'est la première fois nga am ki ñu mel. Tey lan nga jàpp ni moom mooy daan Gris Bordeaux?
Waaw, mais tamit yow naka ngay demee guerre di génne say arme?
Non, lan nga jàpp ni moo koy daan? Doole la.
Mais loolu na arbitre sifflé. Match kay balaa moo neex arbitre bi sifflé nga dégg prip.
Zarko bàyyi teg xel bi, Gris Bordeaux li mu wax Sénégal yëpp dafa leer.
Dafa leer, waaw.
Moo lay dóoral.
Waaw, mais léegi moom, waaw, mais léegi loolu mu wax noonu naka ñoo def? Moi je l'attends impatient, maa ngi koy xaar.
Nee na bul yooru, da nga taxaw dëggal sa bopp.
Moom dama wax lu may def, nu may tojee sama bopp ji nax moom du ma ko wax.
Babacar mu gaaw aca.
Waaw Zar, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar Mbaye Babacar.
Maa nga jàmm.
Sant kay, alhamdulilah.
Yaa ngi cool.
Waaw, gàtt trop nag.
Amul solo, gàttaay bi xam naa ko. Yow Mais man sama question mooy sànq defe naa nu mu tuddati, Mamadou Lamine la xaw ma.
Waaw, gis nga dafa leer.
Mamadou Lamine Bara.
Mamadou Lamine Bara.
Waaw.
Dane dama ko ne Ada Fass, mu ne ma fañ ko dugaloon.
Waaw.
Ma ne ko Diène Kaïré.
Waaw.
Mu ne fañ ko dugaloon.
Waaw.
Baye Mandione fañ ko dugaloon, Mbaye Gouy Gui fañ ko dugaloon, Ñaabu Ndaw fañ ko dugaloon. Mu ne fa ñu dugaloon ñooña la ñu dugal Gris Bordeaux.
Gris dugg na bu yàgg.
Ah, nga ne Gris dugg na bu yàgg.
Dugg na bu yàgg, gars yi ñu dugg bëri nañ de.
Léegi nag moom nee na waxu sa waxi Gris, moom Eumeu Sène la wax.
I
Waaw, moo ko wax de.
Ah.
Moom Eumeu Sène la wax de, Zarko.
Waaw.
Wax jooju la
Ablaye Lam.
Sëñ Bara ngi si ginnaaw.
Waaw, yow dama ni la ñoom ñëpp xaj nañ ci. Man nekk ma fi pour ma Samba nii pour ma Demba.
Mais nga ne Gris dugg na bu yàgg.
Kooku yàgg na, bu yàgg la dugg. Moom dafa dugg te yëgu ko.
Gris Bordeaux.
Waaw, dafa dugg te yëgu ko.
Lu ko dugal?
Yàgg na, maa ko dugal parce que dama yàgg rêvé bëre ak moom. Parce que dafa ma ameel bor bu ma waroon fay bu yàgg te moom xamu ci dara.
Bor bi kañ la woon?
Non, yàgg na loolu, boobu maa ngi soog a dugg ci làmb. Yeah.
On a vu un Zarko low. En toute sincérité, Zarko. Say open press daan nga tàng nii. Daan nga yëgal, daan nga dànkaafu, daan nga wax, daan nga promettre say supporters lu leer lu dal seen xel. Djiby Samb kii Zarko bàyyi la waxal ñu lu leer.
Soo waaw, mais tamit àddina sax naxante la, da ngay naxante ba am li nga bëgg. Soo gisee dukan Boucar, mënuñu wane benn violence. Mënuñu wane benn violence parce que li ñu waroon def pour jaay suñu combat def nañ ko ba pare. Fi mu nekk dañoo nekk suñu dëkk, dañoo nekk suñu gox. Kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit. Ñu dégg ñu, ñu xam ne ñun lan lañu, lan la, ban message lañu bëgg ñu yóbbu stade. Loolu moo ñu ëppal njëriñ. Message bi ñu yóbbu stade mooy que ni non à la violence surtout. Di wax doomu zone 7B yëpp bu kenn jaaxle. Nous on est prêt, pare nañ pour bés bi te incha Allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp, seen xol dina sedd. Fi ñuy mujjee rek mooy que ni di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff.
Du lit ou je lis pour toi?
Bah, ça dépend de vous.
Mais Boucar.
Waaw, non.
Boucar, ça toi bu gis.
Waaw.
Boucar.
Mbokk yi, nuyu nañ leen, di nuyu waa Grand Yoff yëpp, di nuyu suñu confrères yi journalistes yi, ñu ngi leen di siyaar baax. Zarko, Ñu ngi lay nuyu. Waaye Zarko, yaa ngi dem ci le 12, muy bés bu am solo ci sa carrière. Ñu xool adversaire bi nga xam ne moom ngay bëree, mooy Gris Bordeaux. Yaa ngi door am adversaire bu mel noonu. Ndax Zarko, bu arbitre sifflé, génn sa diggante ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, mu ñëw samp jaaga taxaw xeex, est-ce que pare nga pour xeex ak Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux amul lu muy diriger foofu. Lu fay xew, war bi sifflé, maa koy def pour muy clair, amul lu muy xalaat moom.
Adversaire bu coriace mel ni Gris Bordeaux yaa ngi doog am de.
Yow dimbali ma ak Gris Bordeaux, man damaa lijjanti Gris Bordeaux nga.
Mais sa diggante ak Sa Touba lan la yow?
Waaye dama ne la mais yàgg la.
Yàgg na, yàgg na Sa Touba.
Man ak Sa Touba yàgg na.
Santal gaaw, liste baa ngi nii, Ndoye.
Bu ko liiral, bu ko liiral,
Ndoye Lumière. Waaw. Ah, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Waaw.
Ablaye Diaw di Dukan. Ñu ngi koy sant Khalifa Sall, ah. El Hadj Omar.
Malick Ba, directeur stade.
El Hadj Omar, Malick Ba, directeur stade bi, ñu ngi koy sant aussi. Mbaye Babacar. Badara Kebe, ah.
Pro Kebe.
Pro Kebe, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw.
Abo Mbacke, sëñ Abo Mbacke. Professeur Sidibé, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Commandant John.
Commandant John, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Waaw.
Ah.
Commissaire.
Formose Mendy.
Avant Formose, commissaire moo njëkk a ñëw.
Commissaire John. Waaw, déglu leen liiru séeréer bi ak tukulóor bi, dañuy njëkkante di xool.
Commissaire Sele.
Suñu yoon nekk si yéen ñaar.
Commissaire John. Commandant John.
Ak commissaire Sele.
Commissaire Sele.
Waaw.
Ah, Formose Mendy. Moussa Koné. Ah.
Convoi moto yi.
Convoi moto yi, ñu ngi kontaan ci ñoom.
Jàngal nga bañ.
Fallou Ñu koy sant.
Fallou Xuma ak Paul Richard.
Paul Richard. Ñu koy sant. Malick Naar. Malick Naar, ah. Chéri Amina Poté. Ñu ngi lay xaar bu baax a baax. Ñaa xarañ loo, ñu ngi lay xaar bu baax a baax tamit. Ah, Cheikh Kouyaté. Cheikh Kouyaté, ñu ngi lay xaar ci làmb ji. Ah.
Dafa joxe.
King Salim. Ñu ngi lay xaar ci làmb King Salim, waa Grand Yoff ñu ngi lay xaar. Awa Sarr, ah, ñu ngi ñëw léegi nga jàpp ci bagage bu baax a baax a baax.
Ibra Seck.
DG carrière Ibra Seck. Ah, Sidi Jës si Jesner, Ousmane Sy.
Jesner.
Ousmane Sy, foofu dama fay insister. Ousmane Sy Jesner, ñu ngi kontaan ci yow. Di la xaar, xam nga doom lay dimle. Di la xaar ci làmb ji bu baax a baax. Grand Yoff yëpp ñu ngi lay jégalu ci la jot a xew ci ginnaaw. Ñu ngi lay jégalu bu baax a baax, xam nga di la ñaanal jàmm ak wér ak wér.
Lieutenant Samb.
Lieutenant Samb. Président écurie Grand Yoff mbooloo.
I Dramé.
I Dramé, ñu ngi koy sant. Ah, Angèle Fall, Angèle Fall sama sister. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Président Darou Salam. Serigne Kalas Mbacke. Serigne Kalas Mbacke, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Lacoste yi bu baax. Fouta, ñu ngi koy sant bu baax a baax moom tamit.
Le nouveau marié.
Moom la.
Le nouveau marié.
Ñu koy sant di ko ñaanal sëyal bi Yàlla barke.
Ousmane Sarr sama waay.
Ousmane Sarr l'international. Sama saareen bi. Ah, waalo waalo bu mag.
Moom mbokk waalo waalo la, ndeysaan.
Ñu ngi kontaan ci moom. Ousmane Boubacar Camara. Boubacar Camara aussi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom.
Ñoom Bekay.
Ñoom Bekaay.
Ñoom Bekaay, waaw.
Laye président Afa, ñu ngi kontaan ci moom.
Ak Laye.
Di ko tàllal loxo ci bis bi.
Kontaan nañu.
Gora Sarr. Sa Touba dafay
Gora Sarr ak seen
Yàgg la, yàgg moo leen boole. Yàgg Sa Touba yàgg moo leen boole.
Ablaye Lam, Ablaye Lam borom États-Unis. Ah, Aline Badara Diaw. Ah, académie Talent Foot, académie Talent Foot bu Grand Médine, ñu ngi kontaan ci moom. Abdou Seck borom États-Unis.
Sa Touba mi taxaw de. Hey, Sa Touba.
Di Kontaan ci.
Sa Touba mi.
Waaw, dama bàyyi ba mu pare. Waaw, pare gu ma ñu ngi leen.
Mais commandant ne nga gaaw.
Presse bi, yéen ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk ñëpp, maa ngi leen di sant.